Bon, salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di siyaar bu wér a wér. Waaw, man la Big Mo, maa ñëwaat tey suñ beneen numéro pour bëgg leen defal beneen chronique bu am solo tey ci fii suñu chaîne YouTube DJ Ben Production. Waaw, comme ni leen ko daan waxee rek, lépp information bu am ci hip hop Galsen da leen koy jox ba mu mat sëkk quoi. Comme ni leen koy waxee rek saa su ne, pour ñuy abonné suñu chaîne, comme yéen ñi seetaan di ñuy saxoo seetaan chaque jour, ñoo bëgg ngeen abonné bu baax ci chaîne bi, loolu mooy gën a yokk chaîne bi doole quoi. Waaw, comme ni leen koy waxee, dañoo gis benn ñaar, dañoo gis tey ci game bi dafa yëngu, ñu gis classe bu am doole, classe bu am doole ge yëngu na tey. Ñu gis ki nga xam ne moo di Mojo ak Big Dat, ñu defante benn classe bu am doole. Gis nañ ki nga xam ne moo di Mojo from KL, tey ñëw na classe Big Dat, Big Dat bi nga xam ne kooku moom mi from Thiès. Tey ki nga xam ne Mojo dafa ñëw classe ko classe bu am doole, Big Dat fayu. Tey dañu ñëw waxtaan ci ak yéen, faram-fàcce ko ak yéen, ngeen xam ñaari gaay yooyu ñooy kan, ñaari yooyu ñooy kan, ñaari rappeurs yooyu ñooy kan. Ki nga xam ne moo di Mojo, moom moo njëkk a classe ki nga xam ne moo di Big Dat, muy classe bu am doole, ah, muy classe bu am doole sama gars yi, classe bu am doole la quoi. Léegi li ñuy def, ñëw jox leen ki nga xam ne moo di Mojo, moom moo njëkk a classe sa waay.
Hey, ala anything may ma ndëgër laay tax ma fighting enemy bëgg ma dive man sa miskin ci lëndëm man la light hip hop la ma team cerveau bi gën a high rabaguma damay nuyoo correction la du xuloo tayfin bi yàgg rêvé daje.
Waaw, comme ni leen koy waxee rek saa su ne sama gars yi, ñi ngi dégg Mojo moo bu ñu déglee ci premier couplet bi, mi nga naan non, Mojo guerrier la quoi. Mojo dafa mën a rap, mu ngi naan rabaguma damay nuyoo, corruption la du xuloo, Tayfil bi yàggoon na rêvé dajeeg man la fekk si pro. Kon léegi kan mooy Tayfil bi? Tayfil bi mooy Big Dat. Ah, mais loolu la war a mën a jàpp, n'est-ce pas? Nee na rabaguma damay nuyoo, corruption la du xuloo. Nee na wax leen ko lii du diwoo, man xorom la ma diwoo, man la Mojo from Penku Side. Kon Mojo mooy borom Penku Side. Mojo kooku frère la quoi. Mais li ñu ñëwaat ak si ki nga xam ne moo di Mojo, ñi ngi gis Mojo mu ne bu ñëwaatee si premier couplet Mojo bi, mi ngi naan Tayfil bi yàgg na rêve dajeeg man laa fekk si pro. Kon ki nga xam ne moo di Big Dat X, kon mën nañ jàpp ne kooku mooy Tayfil bi. Xam nga rap mën nañ ne rap classe ak classe ñoo ànd. Ba léegi dañuy enchaîner waat ak ki nga xam ne moo di Mojo. Si biir couplet yi am na ay pic yu am doole, presque affaire bi presque lépp sound bi buñ ko digloo lépp pic la, sound bi lépp pic la presque. Mojo moom presque yaakaar naa moom ku ko cokkaas rek mu xori la quoi. Ok, ñi ngi déggaat Mojo mu joxaat foofu benn pic boo xam ne man presque ñi ma si jaar. Non, Mojo dafa réew quoi. Mi ngi naan ko big maral ma may daanu. Oh putain, big maral ma may daanu. Oh, peut-être que maanaam wax ju àgg dof moo ko moom quoi. Par exemple man maral ma may daanu, ñëpp xam nañ ko. Big maral ma may daanu. Ah, kon Mojo big moo lay maral ngay daanu. Non, Mojo loolu ëpp na quoi. Ñëwaatee si deuxième couplet bi, ñu ngi gis ki nga xam ne moo di Mojo, mi nga naan ko non, Mojo vraiment ñi ngi dégg mu ngi naan ko da nga jóge Thiès daw làq ju Tilène, jeeg jee la wër. Kon Mojo boo gisee tax mu wax ko loolu nag, ki nga xam ne moo di Big Dat X, moom mi ngi nekkoon Chambre 9 bu Thiès, moom foofu la nekkoon, Chambre 9 la nekkoon bu Thiès. Te Chambre 9 buñ xalaat buñ xoolee presque rapport yu bari ña nga fa, mën nañu citer ki si mel ni avocat, moom daanaan la avocat, gars yi xam nañ ko. Mojo daf leen jàpp classé ñoom ñëpp, presque ñoom ñëpp la classe, waa Chambre 9 ñëpp la classe. Après mi ngi naan ko da nga jóge Thiès daw làq ju Tilène, jeeg jee la fal. Ah, kon jeeg jee la fal quoi, exact. Comme moom mi ngi jógee Tilène dem, mi ngi jógee Thiès dem làqu ju Tilène. Jugaatee foofu ñi ngi dégg Mojo ñëwaat foofu si deuxième couplet bi. Non, Mojo mi ngi ñëwaat si deuxième couplet bi naan Melo Music, coow li ku ci dugg di nga ñam. Bu ñu xamee Melo Music, presque Melo Music mi ngi nekk ba Médina, xam Médina muy Dakar, biir Dakar. Melo Music, Big Dat moom fa lay enregistré ay sound yu bari. Kon Mojo dafa moom instant yi lépp ñëpp lii, comme par exemple waa Melo Music ak waa ki nga xam ne moo di Chambre 9, ñëpp la classe bi nga naan. Mais bu ñu gisee ki nga xam ne moo di Mojo mi ngi ñëwaat ci deuxième couplet bi. Deuxième couplet bi mi ngi joxe foofu, mi ngi naan Melo Music, coow li ku ci dugg di nga ñam. Kon Melo Music Moom benn label la bi nga xam ne mi ngi nekk ba Médina. Label boobu, ki nga xam ne moo di Big Dat X, moom fa lay faral di joobe ay soundam yu bari. Mi ngi ne Melo Music, coow li ku ci dugg di nga ñam. Comme moom jóge na Chambre Neuf, ñëw na ci Melo Music. Kon moom Mojo moom instant ñëpp la, yëpp la yemele quoi, muy Melo Music, muy waa Chambre Neuf Record, ñëpp la yemele quoi. Nee na Melo Music, coow li ku ci dugg di nga ñam. Kon waa Melo Music, ah, coow li ku ci dugg di nga ñam. Ah ok, dañu ñëwaat ak yéen si deuxième couplet Mojo bi ba léegi. Mi ngi naan 16 ans de carrière si musique, xamul loo fi investir. Kon mi ngi wax ak Big Dat X. Big Dat presque ñi ko xamul, ñi ko xam bariwul. Presque man gars yi mën nañ jàpp ne Big Dat X ak Mojo si son, presque si sound bi la gars yi bëri gën a xamee Big Dat X kan mooy Big Dat quoi. Mi ngi naan ko 16 ans de carrière, ñaata 16 ans de carrière nga def ci hip hop, gisuma loo fi investir. Kon Big Dat X, 16 ans de carrière, gisuñu loo ci investir. Ah, mooy Mojo moo ko wax, ñun dañuy chronique rek. Waaw, moom Mojo moo ko wax, mooy 16 ans de carrière, gisuñu loo ci investir. Kon loolu entre ñoo seen diggante la ñoom ñaar quoi, muy lu am solo quoi, ndax lii mooy rap, lii mooy hip hop. Tey ki nga xam ne moo di Mojo ndaanaan la quoi, ndaanaanu hip hop la. Moom day dikk def bu waga bi quoi. Ki nga xam ne moo di Big Dat tamit day ñëw def bu dëgër bi, parce que ñoom ñaar ñëpp bu dëgër bi la ñuy def. Waaw, ok, dañuy ñëwaat ci deuxième couplet bi ba léegi, ndax pigi dafa am, pigi dafa bari, pigi Mojo yi dafa bari. Mi ngi naan ko gàcceel nga Gaston, jël bitam puub ci. Oh, loolu ëpp na, loolu ëpp na quoi. Mi ngi ne gàcceel nga Gaston. Gaston ku ko xam mooy ndaanaan la. Gaston ku ko xam, ku ko xam ci game bi, ku ko xam Gaston réel la, ku ko xam ku yàgg rap la quoi. Tey mën a gàcceel nga Gaston, kon ça veut dire que boo digloo son, boo digloo kii Mojo bi, son Mojo bi, bitu Gaston bi moom la ñëwee classe Big Dat quoi. Kii Mojo mi ngi, moo tax Mojo mi ngi ñëwaat jox ko benn pic foofu, mi ngi naan ko gàcceel nga Gaston, jël bitam puub ci. Ah, kon dañuy taxaw foofu am lu ñu waxtaane foofu tuuti, muy gàcceel nga Gaston. Kon Gaston moom ku déglu ay soundam A ba Z rek xam ne moom daanaan la quoi. Du rap lu yomb, du rap loo xam ne gars yi dañ koy déglu benn yoon rek bàyyi quoi. Bitam tamit mën nga koy déglu tout le temps, doo ci doyal. Moo tax mu ñëw foofu ne ko gàcceel nga Gaston. Kon Gaston am na gàcce si biir bi nga xam ne Big Dat dafa di ko jëloon pour classe si sa waay Mojo quoi. Mu ngi naan ko gàcceel nga Gaston, jël bitam puub ci. Sama gars yi, bi ñu dégloo classe ki nga xam ne moo di Mojo, classe bi mu classe woon Big Dat, instant yi déglu nañ ko ak yéen ba faram fàcce nañ ko ak yéen, ngeen xam lan mooy classe bi ak classe bi lan moo ko indi. Léegi li ñuy def, enchaîner ki nga xam ne moo di Big Dat.
Gis naa ni da ngay dëggal pareel, man tàmbaleeguma, damay rey xar mu sedd ma doro tàmbaleeguma. Psychopathe, opération sans anesthésie, zit bu sanglant sans pitié si doomu satan yi ñëg.
Waaw, bu ñu dégloo Big Dat, mi ngi naan ko gis naa ne da ngay dëggal parel, noo man tàmbalee guma, damay rey xaar mu sedd ma tàmbalee duma. Kon dañuy taxaw foofu noonu. Mojo, Big Dat nee na ko gis naa ne yow da ngay dëggal, comme Mojo day dëggal. Mu ne ko gis naa ne da ngay dëggal parel, moom tàmbaleegu ma. Kon Mojo, kon Big Dat moom tàmbaleegul. Mi ngi naan ko Mojo gis naa ne da ngay dëggal parel, non man tàmbaleegu ma. Kon boo tàmbalee, kon fu gaa yi jëm? Big Dat doy na waar de. Ok, ñi ngi dëggaat Big Dat foofu, mi ngi naan ko ñëg moo tax bàyyi woo ma, man damay feeñal cuune. Kon ça veut dire que nit ñëpp xam nañ kan mooy lan mooy cuune quoi. Cuune mooy ki nga xam ne benn sur le faux boo xam ne moom cuune la quoi, affaire yi cuune rek lay def quoi. Mu ne ko ñëkk moo tax nangoo ma bàyyi, man damay feeñal cuune. Kon Big Dat day feeñal cuune. Kan mooy cuune bi? Ah, ça veut dire que Mojo lay classantel, te Mojo moom la bëgg a wax moom mooy cuune bi quoi. Loolu doy na waar de. Ok, ñi ngi ñëwaat foofu noonu si ba léegi si premier couplet Big Dat bi. Mi ngi naan tey ngay gis jànqu Saalum bi fi ñu koy diwee karité. Non, jànqu Saalum bi fi ñu koy diwee karité, loolu doy na waar de. Big Dat waruloo ko wax Mojo nag. Jànqu Saalum bi fi ñu koy diwee karité, kon ça veut dire que Mojo jànq la. Jànq ko xam mooy jigéen, jigéen bu ñu diw karité mooy jànqu Saalum bi. Tey nga gis jànqu Saalum bu fi ñu koy diwee karité. Mojo ku ko xam moom Saalum la dëkk, Kaolack la dëkk, mooy Saalum. Maanaam que tey ngay gis jànqu Saalum bi fu ñu koy diwee karité quoi. Waaw, ok, léegi dañuy ñëwaat si ki nga xam ne moo di deuxième couplet Big Dat bi. Bu digloo, mi nga naan ne leen jéegu jàgg bi mu gën a takkaat sërëm quoi. Jéegu jàgg bi mu gën a takkaat sërëm. Mu ne mën nga, bi ñu digluwaatee foofu, mu ne mën nga jël bitu kër gi te doo doon kër gi, mën nga def classe bu nice te doo kërti kërti. Kon ça veut dire que yaa ngi dégg, mu ne ko mën nga mën ne leen jéegu jàgg bi quoi. Jàgg mooy ki nga xam ne jàgg la quoi, comme ay réel, moom mooy jeeg bi quoi, comme jigéen, jigéen jeeg la. Mi ngi ñëwaat foofu tamit Mojo, Big Dat mi ngi ñëwaat foofu naan ko Mojo ne leen jéegu jàgg bi mu gën a takkaat sërëm. Kon Mojo jigéen buy takk sër la quoi, sër moom jigéen moo koy takk. Waaw, moom la Big Dat bëgg expliquer foofu noonu. Mi ngi naan ko ne leen jéegu jàgg bi mu gën a takkaat sërëm.
Après mi ngi ñëwaat foofu naan ko mënoo jël bitu kër gi te doo kër gi quoi. Tey boo gisee Big Mojo, moom mi bitu kër gi la jëlal quoi, bitu kër gi la jël classe yi Big Dat. Big Dat tamit dafa jël sound, dafa jël bitu ki nga xam ne moo di Gaston tamit classe yi sawaay. Mojo mi ngi ñëwaat foofu naan ko mënoo jël bitu kër gi te doo kër gi quoi. Kon ça veut dire que Mojo du kër gi, mais bitu kër gi la jël classe Big Dat. Kër gi ku leen xam xam ne ñoom duñ teg si ay bitu yu nooy quoi. Kër gi ku leen xam ñoom si bu hardcore bi nga leen xamee quoi. Moo tax Mojo ñëwul mu mën nga jël bitu kër gi te doo kër gi. Kër gi ku leen xam ne ay réel lañ, moo ñoo nekk ba KL, nekk ba Kaolack. Après mu ñëwaat foofu noonu, mu ñëwaat foofu ne ko mën nga def classe bu nice te doo kërti kërti. Mojo, ça veut dire que moom day dikke classe, te booy seetee Mojo dafa am feeling, am jabin, am jabu rap quoi. Moo tax mu ñëw foofu naan ko mën nga def classe bu nice te doo kërti kërti quoi. Waaw, ok, bu ñëwaatee si Big Dat fi mu tëjee deuxième couplet, mi ngi naan ko daw sa ba ngay ami tànk. Pape Sidi Fall waxoon na la ko, comme Pape Sidi Fall waxoon na ki nga xam ne moo di Mojo, waxoon na ko Big Dat, comme ça veut dire que moom gangsta la boo duggee ci moom, et cetera et cetera, comme lu mel noonu quoi. Mi ngi naan ko Pape Sidi Fall waxoon na la ko avant tamit, mi ngi naan ko daw ca ba ngay ami tànk. Kon Big, kon Mojo dafa daw ca ba muy ami tànk. Kon bon sama gars yi, waaw, lii leen indiloon tey suñu chaîne YouTube DJ Ben Production. Tey dañu indiloon tey, gis nga ki nga xam ne moo di Mojo from Penku Side, ki nga xam ne mooy Big Dat from Thiès. Tey ñu defoon ay clash yu am doole. Ba léegi nag affaire bi jeexagul, ah, ba léegi affaire bi jeexagul, ba léegi clash bi jeexagul. Gars yi dañuy wéy di clash ba léegi, ndax boo seetee ki nga xam ne moo di Big Dat, ki nga xam ne moo di Mojo, moom mujjee clash, moom mujjee clash. Et fi mu toll nii gars yi ba léegi Big Dat la ñuy xaar ba xam fu mu toll. Big Dat la ñuy xaar ba léegi fu mu toll ba léegi. Après lépp lu ci xewaat, bépp information bi ñu amaat, dina leen ko ñëw waxtaan ko ak yéen fii suñu seen faram fàcc leen ko, jox leen ko ba mu mat sëkk. Di leen wax bientôt ak suñu beneen numéro. Ciao. Ngeen di wax ni ngeen abonné nag sama gars yi, ngeen di abonné, ngeen di abonné bu baax, gën a jàpp ci chaîne bi ngir gën koo may doole bu baax a baax a baax. Bépp information bu am si hip hop Galsen, man Big Mo dinaa leen ñëw jox leen ko ba mu mat sëkk.